Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bu mag bi ñuy tuddee As-Samadiyya, ci seen émission bu mag bi ñu tuddee Sénégal Démb. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di jiital ci nuyoo bu sell boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa wégéej bi, suñ boroom yàggal ko fi lool ba li mu yéene def, yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam ci yoon yi, mu def ci lu kawe njort ñëpp. Waaye liggéey boobu mu ànd kook njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi yëpp, ànd kook mboolem taalibe yi, ànd kook njabootuk Seex Sëriñ Tuubaa yi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu ak ziyaare kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa barab bi, muy Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom it di ñaan Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér-gu-yaram ba li mu yéene ci liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njort ñëpp, tañ ànd kook mboolem taalibe yëpp. Di nuyu baax a baax jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci barab bi, Sëriñ Mor Ñang, Sëriñ Xaadim Fall ak Sëriñ Jili Bousso mi ma jàkkaarlool ci wàllu caméra bi, ak soxna si Sorong. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu fii ci barab bi di As-Samadiyya. Mbokk yi, seen émission bu mag bi mooy tàmbali, muy Sénégal démb. Ni ñu ko faral di waxee nag, ñu ci waxtaani histoire, di ci waxtaane ak mbokk. Waaye mbokk yi, bala ñuy jàll, gis ngeen yii ci suñu kanam, muy café yii ngeen gis, mooy seen sponsoru Sénégal démb. Su ngeen gisee sasi yi nga xamante ni mooy sasi yi mel ni aluminium, mooy yi nga xamante ni moo am jar. Bu dee yu vert yii ngeen gis mooy yi amul jar. Café gi nag café Cameroun la, di café gu am solo goo xamante ni ñi ko jot a ñam xam nañ genre gën genre café la. Bokkut ak café yi ngeen naan mos, muy café goo xam ne café original la. Képp koo xam ne soxla nga ko, mën ngaa dem Daaru Tanzil en face Clean Oil ba, wala nga woo soxna Maam Jaara ci 78 534 57 51, 78 534 57 51, wala nga woo Serigne Daouda Samb mi nga xamante ni moo fi indi café gi jëlee ko Cameroun ci 77 344 59 57, 77 534 59 57. Café gi amul tànn, amul dara, macha Allah. Boo ko seggee ba naan ko, di nga xam ni bokkut ak yeneen café yi. Lii ma ci sama kanam nag mooy liibar, am na ay kilo, am na lépp lu ngeen soxla. Defaral nañ leen ko ba mu pare. Képp ku ci yittewoo rek nga woote ci numéro yooyu, wala tamit bu la neexee nga jokkoo ak maam Thierno Mbuub, moom it mu ngi ca gaaras Daaru Musti, da koy jaay ci 76 685 71 52, 76 685 71 52. Mbokki daal, seen café gi nga xamante ni mooy café 18 safar ca groupe bi nga xamante ni groupe Khadija indil leen ko, mooy seen sponsor bu mag bi nga xamante ni moo ñu gunge ci seen émission bi di Sénégal démb. Kon café gaa yi noonu. Seen émission Sénégal démb nag, tey ñuy waxtaane troisième numéro bi. Xam ngeen wax nañ leen dameel yi daan falu Kajoor, wax leen ñi nga xamante ni tamit bu ñu fala noonu la ñuy fale seen gouvernement, wax leen ñi nga xamante ni tamit ñoo bu ñu maanaam tey ñu fas yéene wax leen fas yi nga xamante ni daan lañ ko yor. Xam naa nag maa ngi jot ay message ci internet bi ñu wax ni dama dëkk Kajoor moo tax ma tàmbalee Kajoor, waaye jàpp leen ni dinaa ñëw Siin, dinaa ñëw Saalum, dinaa ñëw Bawal, dinaa ñëw Gànjool, dinaa ñëw Waalo, incha Allahu rabbi, ci yeneen émission yi ci kanam. Mbokk yi, ñooñu bu ñu masaana falu dañ daan ay fas, fas yi ñuy war. Boobu oto amul, fas moo am. Valeur bi nga xamante ni moo gënoon a am solo ci wàllu transport muy wàllu mooy fas la woon. Waaye fas woo daaw ñu ko doyee rek, maanaam di war di doxi soxla, dañ ko war daan xare ji, di ci war daan doxi soxla. Mais am na luñ ko daan doyee ci biir kër gi. Dañuy wax ni fas yoo xam ne boo ko yoree ci sa biir kër da ngay am jàmm, wala da ngay am wërsëg, wala da lay aar. Fas yooyu tamit am na ci ay fas yoo xam ne doonuñu woon ay fas yi kese, maanaam ay fas lañ yoo xam ne, parce que loolu bu yàggul sax ñun daan nañ gis am na góor gu dëkkoon fii ci suñ koñ, doon waajuru sëñ Ngañ Njaay, Ngañ Njaay mii defar moto yi fii ci Daaru Xudus, yore na fas woo xam ne daan wax ak moom. Dañ ko daan seetaan di ko, buñ ko masaan a gis dañuy daw di ko xool, muy wax ak fas yi, dëppal mu dëpp, tourneel mu tourné, avancé mu avancé. Loolu ba léegi am na ñu koy def di communiquer ak seen fas yooyu. Ñoom it daan nañ ko def di waxtaan ak fas yi. Daa ci joxe benn exemple rek. Lat Joor bi muy daanu deqale en 1604, 1886, Jour bi muy daanu, wax nañ ni ñetti fasam yi gën a siiw muy Darnde ak Njàmbaas ak Maalaw. Xam nga ne Darnde ak Njàmbaas demuñu ci xare ba, Maalaw la yóbbu. Lan moo tax mu yóbbu Maalaw? Dañoo wax ni Lat Joor bi mu xëyee dañu nañ ko indil ci wudd bi, nañ ko indil Darnde. Bi Darnde ñëwee di bajantu, Lat Joor ni nañ ko delloo, kii am po nekk ci boppam te tey du bisu fo. Ñu indiwaat beneen fas muy Njàmbaas, moom it muy bajantu, Lat Joor ni nañ ko delloo ndax moom mii fo moo nekk ci am xelam tey, tey du bisu fo, bisub dee la. Waaye bi ñu indee Maalaw, Maalaw nga xam ne moo daanu deqale, moo tax ñu naan Maalaw gisul raay bi. Bi ñu indee Maalaw rek, Maalaw daa gasu. Gasu mooy jël tànk yi wàq ñetti wàq. Lat Joor ni kii laa war a war tey, ndax tàgge na ma ñett, tàgge na ma boppam, tàgge na ma Cendeela Ñabas, tàgge na ma sama bopp. Te ñett ñooñu ñëpp keroog ci jour boobu lañ faatu, muy Lat Joor, Cendeela Ñabas doomam moo njëkk a daanu ci xare bi. Maalaw, bi xare bi jeexee lañ koy yóbbu ni tubaab bi, comme ni Lat Joor neewoon na Maalaw du gis raay bi, faaw ñu dem jël Maalaw yóbbu ko pour mu gis raay bi ngir weddi waxi Lat Joor. Waaye avant ñuy àgg, Maalaw daanu na, moo tax ñu ne Maalaw gisul raay bi. Kon fas yooyu am na lu nekk ci moom. Am na ñuy wax ni Lat Joor, ñi ko jege dëgg-dëgg ay sëtam, jëlee naa ci ñoom ndax jaxasoo na ma ak ñoom, wax ne am na ku leen wax ne Lat Joor bu masaana guddi gi xaajee daana waxtaan ak Maalaw mel ni ñaari nit ñuy waxtaan. Kon du woon ay fasi kese, maanaam Maalaw façon woowu Lat Joor bokkoon na ci fas yi mu gënoon a bëgg, yi mu gënoon a taqal. Waaw, jëlee nañ ci ay mag ñoo xam ne wax nañ bu masaana guddi jot Lat Joor lay wax ak fas yi comme ñaari nit ñuy waxtaan. Kon du woon ay fasi kese, bokkut ak xam naa suñu fas yi nga xamante ni dañuy daw gaz Daaru Musi, marché Ocass ak yooyu. Waaye lu mu ci mën a doon, loolu lépp mag ñi dañ koo amoon muy ay fas. Fas yooyu tamit mag ñi daan nañ ci communiquer. Xam ngeen ni mag ñi dañoo amoon ay système de communication, ay stratégie de communication. Mag ñi daan nañ waxtaan, jigéen ñi daan nañ wax ci bu ñuy dëbb, maanaam bu ñuy wal, bu njël jotee bu ñuy wal. Jigéen daana xëy jël dugub ji dugal ci gënn gi, dëbb ñaari dëbb rek, waa kër gi xam li mu wax, wala borom këram xam li mu wax, kàndang ñu am lu mu wax, wala wujjam bi ne ci kër gi xam ni kii wujjam bi moom lay léebu, wala borom kër bi ne ci kër gi xam ni soxnaam si moom lay waxal, wala doom ji ne ci kër gi dégg la yaayam tëgg mu xam ni kii moom lay waxal. Loolu daana am. Daanañ communiquer ci wuure. Am na ñoo xam ne bu ñu masaan a bëgg waxtaan ak yow, dañuy ñëw ni la kaa ñu wuure. Ci biir wuure bi rek am na lu ñuy wax. Soo masaan dem Kajoor, buur yi noonu lañ daan wuree. Waaw, Maajoor Fatim Golañ nag moom su masaan di wuure, dàq naa la lay bañ a dégg. Boo ne ko dàq naa la, mu xeex ak yow. Dàq naa la, boo ne ko dàq naa la, mën la foo ma dàqe. Dañoo dem bokk toolub xare, danga maa dàq ci xare wala foo ma dàqe, nañ xeex. Kon bu ma waxati dàq naa la. Mag ñi dafa amoon lu ñu daan bañ. Am na baat yoo xam ne daawoo leen ko wax. Waaw, dàq naa la donc boo ko masaan a wax Maajoor Fatim Golañ mu xeex ak yow, parce que nee na mën la foo ma dàqe. Ci kaddu rek daanañ am ci lu ñu bañ. Léegi fas yooyu nag dafa am lu ñu leen daan tuddee. Loolu moom ba léegi ñun miin nañ ko. Léeg-léeg maanaam bu la neex nga am sa fas. Am ñoo xam dañuy am seen fas ci biir kër gi tudde ko seenub jaam. Am ñoo xam dañuy am seen xar tudd ci biir kër gi tudde ko seenub jaam. Am ñoo xam sax dañuy am seen oto, am lu ñu ci bind tudde ko noonu. Mag ñi nag dañ ko daan def, mais dañ ci daan communiquer. Ci biir tur yooyu daa nañ ci xuppe, daanañ ci léeboo, daanañ ci kaño. Waaw, daanañ ci kaño. Ci biir fas yooyu daanañ ci léeboo, daanañ ci xuppe, daanañ ci kaño. Loolu yëpp ay baati wolof la. Muy léeb, maanaam léeb mooy loolu wax nag, comme ci Kajoor lañ nekk, léeb moom waa Kajoor ko gën a man. Ñoom dañ naan boo waxee sax dañ naan diw ab Kajoor Kajoor la, wala boog bul ma Kajoor, wala boog waxi Kajoor laa la wax. Wala léeg-léeg ñu wax la dara nga ne ah, ñun la ah dofoo jëne jàpp la doomi Kajoor nga. Maanaam lépp mooy wax loo xam ne doo ko wax directement, da nga koy wóoy, waaye du tee ki nga koy waxal xam na ko. Mag ñi daanañ ko def, daanañ junj dara ci seen fas yi rek, am loo xamante ni yegg la ba après yow yaa koy xam. Ci ñi nga xam ne dégg nañu wolof. Daanañ ci xuppe. Xuppe mooy di ci tontu seeni noonu. Daanañ ci kañu tamit, di ci woy seen bopp. Waaw, la fas yi Lat Joor yi nag, ñetti fas yi moo ci gën a siiw, muy Darnde ak Njàmmaas ak Maalaw. Maalaw nag moo ci gën a siiw. Darnde ak Njàmmaas, dañuy wax ni Darnde, ñi ko xamul xam naa tëyri xam nañ ko, mooy boo ñawee ab yére, li jiitu ci yére bi dañuy wax ni mooy dox diggante dënn bi ak yére bi, Darnde. Ñambaas, am na ñuy wax ni ñambaas da ci jublu woon ñambaas yàqul sér, maanaam nga jënd ab tise matul nga ñambaas ko ca kaw, mooy borom Darnde ak njàmbaas. Waaye façon bi gën a siiw mooy Maalaw. Maalaw, su ma juumal émission bi jàll waxoon naa leen lan moo tax mu tudde ko Maalaw. Lat Joor dafa gàddaay dem Kajoor, dem Siin.
Bi mu demee Siin, buur Siin gis ko, daan ni Kajoor dañoo ñàkk fayda, waa Kajoor ñàkk fayda, ndax kii matul buur, ndax buur day gudd te rëy, ca Lat Joor rëyul woon. Buur day gudd te rëy. Lat Joor dégg loolu mu naqari ko, mu daal ni nit de lu bul bañ ko la xeeb, waaye bul nangu ko la yab. Daal ni sama fas wi tey jenn waay laa ko tudde woon. Jenn waay li mu ci jublu woon mooy jenn waay fu ko neex mu ne fa laa xëy, te kenn du ko weddi parce que moom doo nga ànd. Jenn waay laa ko tudde, waaye tey jii saasa naa turu fas wi, tudde naa ko Maalaw. Ñu ne ko loo munu? Mu ni Maalaw ab lawbe lu mu rëyee rek na ko mën a gore. Waaw, Maalaw mooy ab lawbe. Dégg nga lawbe ñu naan diw Maalaw la. Maalaw mooy ab lawbe. Maalaw lu mu rëyee na ni mën a gore. Waaw, maanaam li mu jublu ci wax ji, maanaam mën ngaa nekk am maalaw rëy am doole te mënoo gor, parce que gor yi law bay def nii doole du ko def. Nit ki mën naa ndaw, mën naa tuuti, mën naa tuuti, maanaam mën nga koo xeeb ci jëmmam, waaye la nga koy def loo bu ko defee rek nga naw ko. Moo tax la Joor ni woon bul bañ ku la xeeb, waaye bul nangu ku la yeb. Waaw, comme ça sëñ Jiili bu mi mën naa ñëw rek ñu ne tey cérémonie bi wala màggal gi sëñ Jiilee koy filmer, ñu ne ah caméraman bi daal tuuti ku ndaw kii wala caméraman bu ndaw bi xeeb ko. Waaye bu sëñ Jiili pare rek ñu ne ah waay waa ji kër nekk dañ ko doon xeeb waaye naa nga ma keneen. Loolu moo tax bul bañ ko la xeeb, waaye bul nangu ko la yeb. Moo tax Lat Joor tudde fas wa Maalaw. Waaw, fas woowu nag fas wu siiwoon la, fas wu jaxasoo woon ak Lat Joor la. Sëriñ Xaadim Mbàkke maa ngi koy nuyu baax a baax, di doomi sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Nettali na ma ne ma dafa am benn bis sëñ Mbay sëriñ Seex Gaawa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan ñëw seet sëñ Balla Coro fee nga xamante ni mooy jaaxal. Bi mu ko seetsee jaaxal, bi mu toogee ci néeg bi, maam Cheikh Anta mi ngi gis benn jàllaab bi wékkee. Maam Cheikh Anta ku te xel woon comme ni ko ñëpp di waxee, waaye moom comme kii rakkama ñoo bokk benn baay, jàllaab bi wékkee jàllaab bi bu rafet lool. Bi muy jóg daa waxul dara maam sëñ Balla Coro, daa jóg rek fekk jàllaab bi ca porte-monnaie ba muy wékk, te mag ñi xamoon nañu porte-monnaie, mu sol ko noonu rek génn dem. Sëñ Balla Coro wax ko dara, bëgg ci lool ndax magam. Waaye wax nañ dafa am benn bis tamit sëñ Balla Coro jaar Gaawaan moom itam siyaare ko. Maam Cheikh Anta takk aw fas bu rafet, am kum ko booleel mu santul ko, mu yóbbu ko jaaxal. Sëñ Balla Coro tamit bàyyi ba fas fi ñëw ba ak si jaaxal, mu ne waa ji nga xamante ni moom la àndaloon sant mag ñi xam nañ ko, xam naa sëñ Jiili Buso du xam sant. Sant mooy nit ki day kilifa gi day war ci fas wi nga jàpp ci genn bi, wala bu la neexee sax mu war ci fas wi nga topp ci. Cheikh Ibra daana ko defal Sëñ Tuubaa muy sant, mooy diw sant. Am ñoo xam ne dañ ko wax naan ah man de am naa sama ngërëmul bàyyi ndax sant naa ko ba tàyyi. Sa papa day, sa baay day war ci fas wi nga jàpp ci génn fas wi yenul ko bagage yi, moo tax ñu naan sant. Léegi nag ki doon santul kooku noonu nga xamante moom la maam Cheikh, ki doon sant sëñ Balla Coro nga xam moom la maam Cheikh Anta yónnee woon, sëñ Balla Coro daa bàyyi ba mu egsi, mu ne ko yóbbul ma fas wi ci wudd bi, maanaam yeewal ma fas wi ci kër gi. Mu yeewa fas wi, mu ne ko dellu, maanaam tëye na fas wa. Wax nañ ni fas woowee sëñ Mbay Mbàkke jaaxal man ko sëñ Balla Coro, sëñ Balla Coro laa bëgg a wax. Sëñ Balla Coro moo defoon loolu ak sëriñ maam Cheikh Anta, du sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Léegi nag bi mu defee loolu nag sëñ Balla Coro fas woowee wax nañ ni da ko tudde woon maga neex. Waaw, maga neex, comme magam moomam fas wi mu jaar fa mu jël ko te waxu ci dara, magam mbékki mu tudde ko maga neex. Kon loolu sa mag dong nga ko sañ a def, koo bokkal baay. Kon sëñ Balla Coro moo defoon loolu. Léegi nag noonu daana am ay circonstances yu am rek nga jël fas yi am noo ko tudde. Gis ngeen fas la dewal, wax naa ne li tax mu tudde fas yi Maalaw. Fas yi tur yi bari na, ñi moomoon fas yi doo mën a wax ni diw moo ko moom, wala boog boo nee diw fas yi moo ko moom, ab sëtam day màgg tamit xam ne maamam moo tudde woon fas woowu mu tudde ko fas yi. Maga neex gii sëñ Balla Coro tudde woon fas woowu tamit, gànkal Amadou Maxura ji amoon na aw fas tudde ko maga neex. Dañoo wax ne Lat Joor moo ko mayoon moom it, parce que moog Lat Joor ñoo bokk benn baay, mu jël Lat Joor jël aw fas may ko ko. Amadou Maxura ji mi maami sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, fas woowu wax nañ ni maga neex la ko tudde woon. Waaye gànkal tamit bari woon na ay fas, amoon na fas yu ñuy wax suusalub kaani. Waaw, loolu xam nga kañu la, da ci daan kañu moom, danaa naa man gànkal suusalub kaani laa, maanaam kenn yebu ko. Mooy gànkal Amadou Maxura ji danaa wax ni suusalub kaani, xam nga da ciy kañu. Ñu ne suusalub kaani, ñu ne ko gànkal loo ci jublu, mu ni mëq ko ak siim ko dara neexu ci. Waaw, suusalub kaani moom boo ko mëqee mu saf kaani, boo ko siimee mu saf kaani, moo tax mu tudde woon fas wa suusalub kaani. Waaw, loolu kon da ci doon kañu. Alburi amoon na aw fas tudde ko xaañ, wax nañu waa Kajoor la ci doon léebu, waa Kajoor. Waaw, xaañ.
Ñu ne ko Alburi, loo jublu ci xaañ lu ngundu? Mu ne xaañ la ci xaj ca boppam ñay xajul ci boppam jinax. Te wax na dëgg, bopp jinax moom xaañ xaju ci. Jinax moom boo koy xaañ muy faatu. Ñay nag mën nga koo xaañ, xëy na mu doxi soxlaa wala mbañ koo yëg sax. Waaw, mooy mu ne xaañ la xaj ca boppam ñay xajul ci boppam jinax. Fas woowu Alburi ko moomoon, Biram Pend ñëwee ma ca gëdd ma ca gën a leen. Kon gànkal tamit amoon na fas tudde ko gàmmook naara ki tubaab. Loolu lu xorom la. Waaw, nee na gàmmook naara ki tubaab bala ngeen a mën a xàmmee bët a set. Xam nga naar am naara ki tubaab dañoo nuroo, moo tax mu tudde fas wa gàmmook naara ki tubaab. Ñu ne ko loo ci wundu? Mu ni ah, gàmmook naara ki tubaab daal bala ngeen a xàmmee rek bët a set. Waaw, bu naar yi day gàmm fii, tubaab yi di gàmm, parce que ñun ñëpp dañoo xees, loolu la ci jublu woon. Gànkal amoon na fas mu tudde bakkan. Bakkan moom kere ba muy dem gile moom la war, moo tax géwél yi naan bakkan gile la des. Xare bu metti la gile, la bataille de Guilé. Ñi xam histoire xam nañ ko. Kero wax nañ ni gànkal Amadou Makhourédia bakkan gi la war, bakkan. Foofu histoire bu am solo am na fi, ndax gànkal ba bi nga xamante ni dameel ji na ko teraanga, mu ni tey li ma koy faye mooy sama bakkan. Ñu ne ko bakkan loo ci jublu? Mu ni moo war a dal looyam, buy dagg dalay bett. Am na ñu ni bakkan li mu ci jublu mooy bakkan day boo ko toppee ci li ko neex moom sa bakkanu bopp, kenn ku nekk sa bakkanu bopp boo ko toppee ci li ko neex mën na laa yóbbu ci loola naqari. Waaw, moo tax ñu naan diw léeg-léeg ah diw li ko dal nangam ak nangam, ñu ne ah daa topp bakkanam rek, daa topp bakkanam. Bakkan loolu gànkal fas bokk na ci fas yi gënoon a siiw ci gànk Amadou Makhourédia. Waaw, kër ba muy dem gile moom la war, muy bakkan. Moo tax ñu naan bakkan gile def maga neex jàmm ñaay la suusal kaani kayal. Fas yooyu kenn ku nekk dafa am barab boo faatu. Amoon na fas wu siiw dëkk Kajoor, ñu naan ko cin. Wax nañ ni Mbaar Joor Siga ko moomoon. Mbaar Joor Siga moom moomoon cin. Mbaar Joor Siga nag maa ngi nuyu sëti Mbaar Joor Siga yëpp. Mbaar Joor Siga mooy ki nga xamante ni moom la Cheikh Ibra fekk woon njukki. Waaw, ñoom soxna Nday Aydara ak Kat Sakariya ak ñoom Nday Faatu ak ñoom soxna Kine Mbàkke ba ci waa kër sëñ Cheikh Astou Fall yi, muy sëñ Cheikh Abdou ak i rakkam, sëñ Modou Rokhaya ak ñoom sëñ Abo ma ci Njaay jàmm ñaa, ñoom ñëpp Mbaar Joor Siga mooy seen maam. Waaw, ñoom sax fan yi ñu ngi def lu am solo, ndax nee nañ ñu baree bari dañoo fekk Cheikh Ibra fa mu nekk jébbalu ci moom, waaye ñoom Cheikh Ibra fekk si woon seen maam ci njukki ñu jébbalu ci moom, seen maam jébbalu ci moom muy Mbaar Joor Siga. Mbaar Joor Siga moom fas tudde ko cin. Ñu ne ko Mbaar Joor Siga loo ci cin loo ci jublu? Mu ni cin bu xasee bax benn ruq seddatut ak wér. Waaw, cin boo tegee ci sëñ jiili cin boo ko jëlee teg ko ci taal def ci ndox ba mu bax amatu ruq bi sedd. Naa dugal fii sama loxo fii sedd na wala fii déedéet, foo dugal fépp ay tàng. Moo tax Mbaar Joor Siga tudde woon façon boobu cin. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ni cin bu xasee bax benn ruq seddatul. Wax na dëgg. Am na ñu wax ni tamit cin lim ci jublu woon dañuy cin ñetti was la. Xam nga cin ñetti was lay am. Loolu nag histoire la ca Njaajaan Njaay. Su ma demee Jolof naa ko indi, parce que Njaajaan Njaay bi mu bañee wax ndaw si di ko toggal bëgg mu wax, bu defee ñaari was ci ni day daanu, parce que boo defee ñaari was ci ni def nii. Léegi Njaajaan Njaay di ko xool ba yàgg mu ni ko cin ñetti was la, dafa da ko làkk sax ci tubaab, xëy na ni mu ko làkkee ci da ko làkk ci pël, na mu ko làkkee laa xamul, waaye dañ ko cin ñetti was la. Wax nañ ni cin boobu loolu la ci jublu woon. Am na fas wu ñuy wax garab, fas wu dëkkoon Kajoor la. Dañ ni boroom loo ci jublu? Mu ni ku ko def ndey ak baay bu day tàkkee nga di jëriñ. Waaw, boo demee ba ci àll bi nga ne garab gii moom mooy sama ndey, daal ni garab gii mooy sama baay, bu fa ab day bu fa day jaaree nga ñàkk ndey ak baay, parce que fas garab yi dañuy dee. Moo tax ñu ne garab wóortu def ndey ak baay, ku ko def ndey ak baay bu day tàkkee nga di jëriñ. Loolu système de communication am na lu ñu ci daan jublu, am na lu ñu ci daan wax. Am na ku fas yu ñuy wax mbëgge. Mbëgge Maawa Ngoone ko moom. Ñu bari naan Maawa Ngoone borom bëgg du mat ngor mat. Déedéet, bëgg mën naa mat ngor mat, waaye bëgge moo dul mat ngor mat. Day ñaari baati wolof yu nuroo te bokkuñ. Bëgg dara ak bëgg bokkul. Dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg seen yëf, waaye am na ñoo xam ne dañuy bëggee, dañuy bëggee. Bëgg ak bëgg bokkul. Waaw, bëgg dañuy bëgg ba ëpp, moo tax ñu ni bëgg du mat ngor mat. Waaw, bëgg dëgg-dëgg mooy nga yor, da ngay gis ko yor 500 000, moom moomal ko boppam, dem wecc ko ci ba mu des 100 francs, mu dugg ci sareet yi, maanaam jël ci 1000 francs taxi sax du ko def. Ñaane nag loolu mooy bëggee. Mën naa am sax ñu dagg 500 000 ca sareet ba. Moo tax parce que loolu ngor fekki ko, moo tax ñu ni bëgge du mat ngor mat.
Bokkut ak bëgg. Nit ñi dañ naan bëgg du mat ngor mat, waaye déedéet, du noonu de. Bëggee du mat ngor mat lañuy wax. Bëggee du mat ngor mat. Te muy lu am solo, lu wér la. Waaw, loo bëgg ba mu ëpp rek sa ngore mën na caa feeñ. Façon nag Maawa Ngoone ko moomoon. Maawa Ngoone ku siiw la ci Kajoor, ñi xam histoire xam nañ kan mooy Maawa Ngoone. Wax nañ ne am na 90 taaw. Moo jur ma ko dukk ma jaari, moo jur maami Moussa Fall mii nga xamante ni moom mooy nu ñu koy tudde, moo jiite armée bi yëpp. Moussa Fall sama géer, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nga xam ne Adama Fall mi ko jur, Modou Fall ma njéeme mi ko jur, Modou Joxe mi ko jur, Maawa Ngoone jur baayam muy maa joojo fari déggan, su ma jugul noonu la tudd. Moo jur baay, moo jur maamam daal. Maawa Ngoone moom borom bëggee muy Maysa Ngoone Joxu mi nga xamante ni mooy maami Moussa Fall. Maawa Ngoone jur baayam. Maawa Ngoone moomoon fas woo tudde ko bëgg du mat. Ñu ni sumpus guddi, sumpus guddi amoon na ca Kajoor, fas la mu amoon ca Kajoor, sumpus guddi, maanaam dem ci àll bi di for sumpus guddi. Loolu moom wóoru, ndax mën ngaa for loo xam ne du doon sump, mën ngaa for xeer wala nga for lu baaxut. Moo tax ñu ne ku gaawtu for bot, ñu ni sumpus guddi. Ah, ca Kajoor amoon na fas wuñ tuddee xalab. Xalab, sëñ jiili dañ ne xalab ku ca sonn sa garaba meññiwul ci taat ba. Boo amee sax màngo, màngo gi di meññ ci taat yi wala muy wadd, doo jël bant di xalab. Moo tax ñu ne xalab ku ca sonn rek sa garaba meññiwul ci taat yi. Foofu nag mën naa fee joxe exemple li ñuy dem ci yeneen télé yi, dem di fa yóbbu suñu ay sponsor. Ñun waa Touba ak li ko wër, ñun taalibe Sëñ Touba yi, ñun ñu dëkk Touba. Waaye ku sonn ci xalab kay sa garab meññ. Ñun nag suñu garab meññ na ci taat yi, ndax am nañ As-Samadiyya fii ci biir Touba. Sët Sëñ Touba kere ko, waa ko Sëñ Touba nekk ci, ay taalibe nekk ci. Kon yéen ñii dem di sponsor yi ci seeni mbir di ay murit yeneen télé yi, ñëw leen fii, As-Samadiyya yaa ngi nii, As-Samadiyya yaa ngi nii. Loolu tax muy kon xalab ku ca sonn sa garaba meññiwul ci taat yi. Boo fi tamee dem Ndakaaru, dem ci yeneen télé yi, da ngay sonn ci sa garab meññ na ci taat yi. Taat yi fi meññ mooy fii ci Touba. Moo tax ñu ne xalab ku ca sonn sa garaba meññiwul ci taat yi. Mbokk yi, suñ garab meññ na ci taat yi muy As-Samadiyya waa Touba, kon As-Samadiyya ñëw na, kon ñëw leen. Def leen ni ñii nga xamante ni ñooy groupe Khadija, muy café 18 safar, di café gi nga xamante ni genn rek la. Macha Allah, li ma ci gën a neex mooy dafa sakkan, li ma ci gën a café gi dafa woyof te dafa neex, macha Allah. Kon def leen ni waa groupe Khadija ñëw indi seeni sponsor, ndax dañ ne garab xalab ku ca sonn sa garaba meññiwul ci taat wa. Kon seen yéen ñi ñu bëgg a siiwal seenum njaay, yéen ñi bëgg indi seeni affaire, def leen ñi nga xamante ni moom moo di waa groupe Khadija, indi leen fii, ndax seen garab meññ na ci taat bi. As-Samadiyya yaa ngi fii nekk près wetu Almuntaxa, yoonu route nationale bi nga xamante ni moo jóge Mbàkke jëm jumaa ja. Ñi xam ñu bari xam nañu Almuntaxa. Kon am na fas wu nekkoon Kajoor wu ñu tudde jigéen. Jigéen nag li mu woon daa bari naan jigéen soppal te bul wóor. Loolu Birima Fall ko waxoon, ñu naa ko ci bar. Waaye kii moom dañu woon jigéen, ñu ne ko loo ci jublu, mu ne bu sàccee wujju wa dawul coow. Loolu dëgg la moom, jigéen moom bu sàccee wujju wa dawul coow. La waaja doon wax naan ku sàcc mbaa ku sàcc fasu géwél jaay ko ab lawbe mu feeñ, bu même bu doon 3 fan it coow dina am. Waaw, loolu moom dëgg la moom. Boo sàccee fasu géwél jaay ko ab lawbe nga feeñ, nee na moom nee na même bu doon 3 fan it moom coow dina la topp moom. Waaw, kon jigéen itam ci fas yooyu la bokkoon, Kajoor la dëkkoon. Mais jigéen bu sàccee wujju wa dawul coow. Am na lu ñuy wax diis, ñu ne lu mbund, ñu ni diis kum tax a bàyyi sa bagage ci barab danga koo moomul. Ak leer, bagage daa diis rek dama ko faa bàyyi, nee na danga koo moomul. Diis moom du tax kenn bàyyi sa bagage fenn. Bu fekkee mënu koo yanu, di nga wut lu ko yóbbul, moo xam sareet la, moo xam oto la, moo xam dañ la ko jàppale. Moo tax ñu ni diis. Waaw, kum tax a bàyyi sa barab bagage ci barab donc moomut. Amoon na fas yu ñuy wax kudd, dañ ni bu ñu ko fàttee rek ñam bi daa sedd. Kudd, kuddu, macha Allah, kuddu su ma juumul Alboury ko moomoon. Amoon na fas yu ñuy wax jenn waay, wax naa leen ko ci commencement bi, Lat Joor fas ba jenn waay la ko tuddee woon. Jenn waay, ñu ko loo ci jublu, mu ni ah jenn waay bu ko neexee mu ni fu ko neex, fu ko neex mu ni falaa xëyee, parce que moom rekk ànd. Waaye ba mu demee Saalum nag la ko Sans tudde ko Maalaw. Amoon na lu ñuy wax ndéyal néeg. Ndéyal néeg loolu histoire bu am solo la. Ndéyal néeg, ndax Lat Sukaabe Ngoone Jéey buur bu siiw la, ñëpp xam nañ ko. Dafa amoon doom ji ñuy wax Ngoone Latiir, bokkut ak Ngoone Latiir mu jur Lat Joor. Ngoone Latiir ak Fatim Penda ak Yaasin Isa ak Mesteni Wejji ñi ñoo bokk ndey ak baay. Maam benn sama maam neewoon na ma foo ko woyee mayuñu la dara, ñibbil géer nekku fa. Muy Fatim Penda ak Yaasin Isa ak Ngoone Latiir ak Mesteni Wejji, Lat Sukaabe Ngoone Jéey caañ demoonu gisaala teeñ cande tentendeela njaay jaafuñ ma landeera paar Amadi Ngoone Sabel. Nee na foo ko woyee ñu ni cell, kenn mayu la dara, demal géer nekku fa. Li mu bëgg a wax mooy ñooñu ñoo meññ ñu baree bari ci réew mi. Waaw, kon ndeysaan sëñ Mor maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kon ndéyal néeg li ko indi woon Lat Sukaabe Ngoone Jéey, ah su ma paree jël si ko. Sëñ Mor nee na am naa xaalis ci réseau bi, su ma paree naa ko jël si insha allahu rabbi. Las loolu ndéyal néeg li ko indi woon, Lat Sukaabe Ngoone Jéey dafa nekk buur bu Yàlla dimbali woon, mooy buur boo xam ne xare na, astaghfirullah, yilif na Kajoor, yilif Bawol. Bawol sax la njëkk a yilif ci Kajoor, maanaam teeñ la njëkk a dégg ci dammeel. Du dammeel teeñ, teeñ dammeel la. Ca it faatoowul ci toolub xare, ci lalab la faatoo. Dafa amoon doom jigéen ji wax Ngoone Latiir. Ngoone Latiir moomu dañuy wax ni buur Talaasa dafa jiin Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Xam nga émission bi jàll neewoon naa leen jiin mooy tëgg am dënd. Dënd bi boo ko déggee léeg-léeg buur dégg buur jiin ko tëgg dara moo xam ne kii dañu ko kaañu xare. Buur Talaasa nag dafa jiin Lat Sukaabe Ngoone Jéey woo ko ci ab xare. Lat Sukaabe Ngoone Jéey dafa feebar te ñoom dawuñu reculer, dawuñu daw. Ngoone Latiir mii doomam jigéen dugg ci néeg bi gis Lat Sukaabe Ngoone Jéey di jooy. Mun ko bàyyi looy jooy? Mun ko damaa xam ne buur mu dàqul dàq naa la bu la man. Dégg naa tam dammeel, dégg teeñ. Buur Talaasa jiin ma te mënumaa xare ak moom tax damaa feebar, looloo waral may jooy, te xam naa ne bu ma xaree ak moom dina ma dàq. Ngoone Latiir moo tax góor baax na, jigéen baax na. Góor jigéen a baaxul, waaye jigéen góor baax na. Góor jigéen moo baaxul, waaye sëñ Mor jigéen góor baax na. Ndax dama koy faral di wax, su ma màggee def ko, ak su ma doon góor a def ko, ak bu ñu ma dimbalee ma def ko, koy wax na loo faj gàcc. Góor baax na, jigéen baax na. Ngoone Latiir du xool baayam baayam mu ne ko bàyyi fampal say la ngoon, man yaa ma jur may jigéen, waaye nuróo na ma ak yow, baal ma sol sa yére yi, kaala woo sa kaala gi, gàccu sa jaasi ji, war sa fas wi, koo waxul ni man la du man, ma xeex ak buur Talaasa, dàq la buur Talaasa. Ndeysaan bàyyam ni ko di ko xool ba ak mu jooy ni ko Ngoone Latiir jigéen nga? Mu ne ko jigéen laa, waaye dinaa la faral say langañ. Keroog dañuy wax ni Ngoone Latiir moo sol solug baayam, nuroog baayam, moo tax façon mu tudd ko ndéyal néeg, parce que ñoom ñaar rek ñoo xam ni kii du Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Ñu ne ndéy ak néeg lu mu wund, ñu ne bu génnee ca pénc ma ñaar ña fekk woon ci néeg ba kenn ko fa wax. Loolu mooy ndéyal néeg. Sëñ Mor, maa yow fii bu ñu nekkoon ci salle bii, sëñ Jiili, ñu waxtaan loo xam ne maa yow ak Yàlla rek la, loolu mooy ndéyal néeg. Maanaam nga gis secret, waxtaan loo xam ne maak yow ak Yàlla la. Ñu ne bu génnee ci pénc ma rek maa yow kenn kenn ko ci génn, parce que maa yow rek ko fekkoon. Loolu tax ñu ne ndéyal néeg. Léegi nag bi xare bi amee, bi xeex bi amee, Lat Sukaabe Ngoone Jéey toog néegam, doomam ji Ngoone Latiir bi mu génnee dañ ah waaye ndeysaan Lat Sukaabe daa jeex, wala feebar bi jàpp na ko, waaye boobu nekkate Ngoone Latiir la, waaye mook baayam rek moo xam ni du baayam moom la. Bi mu demee daa dàq buur Talaasa. Waaw, moo tax lu am solo la, góor baax na, jigéen baax na. Ñu ni ndéyal néeg moo tax mu jël fas tudde ko ndéyal néeg, ñu ko fas tudde ko ndéyal néeg. Waaw, Kajoor comprendre ñu woon lan moo tax mu tudde ko ndéyal néeg, waaye dañuy ndéyal néeg bu fekkente ni am na lu ci génn ci biti rek, ñaar ña ko fekke woon kenn ko ca wax. Amoon na fas bu ñuy wax ponkal muy bañ. Ponkal muy bañ dañu ndaw lu na moo ko gën, ndaw lu nangoo ko gën, ponkal muy bañ. Waaw, ñu ne ponkal muy bañ, ndaw lu nangoo ko gën. Amoon na fas bu ñuy wax xëbalum bukki. Dégg li ma la wax, maanaam nee naa leen ñoom seen fas yooyu dañ ci daan bàkkoo ko léebo. Xëbalum bukki, ñu ne ko lu ñu ci jiw, mu ne xëbalum bukki la tiitalum waxal maanaam gaynde. Bukki mënut a xëbal gaynde ba gaynde daw. Waaw, moo tax ñu ne xëbalum bukki, xëbalum bukki tiitalul waxambaaleem gaynde. Am na lu ñuy wax mbaam.
Maanaam gan ñu bari. Am na fas wu ñu daan wax gan ñu bari. Am ñoo xam ne dañ naa borom naasire gan ñu bari. Déedéet, du borom naasire, borom naasi la. Naasi, naasi ci arab mooy nit ñi, nit ñi. Parce que dañuy xam ne Maawa Ngoone borom nit ñi. Maawa Ngoone amoon façon tudde ko naasi. Naasi baatu arab la, naasi mooy nit ñi. Moo tax maa ñu naa Maawa Ngoone borom naasi ak gan ñu bari. Naasi mooy nit ñi, maanaam daa amoon fas tudde ko nit ñi, wala boog moo doon ko borom nit ñi, ndax buur la woon bu bari am mbooloo, moo tax ñu naan borom nit ñi, moo tax ñu naan naasi. Gan ñu bari nag la mu ci jublu woon mooy dañ ne gan ñu bari mbaam du ca dee, doomi mbaam du ca dee, luñ terale mbaa gan ña soow mbaam, fa ñuy yeew mbaam kenn du fa dalal gan. Moo tax gan ñu bari moom yoonu mbaam nekku ci. Waaw, bu gan ñu baree moom ginaar am problème, wala xar, wala nag, wala nangam ak nangam. Moo tax ñu naan gan ñu bari. Waaw, bu njëkkoon ci démb dañuy wax ne gan ñu bari yoonu mbaam nekku ci, ndax mbaam du ca dee, doomi mbaam du ca dee. Loolu ay fas la woon yoo xam ni mag ñi dañ ko daan am. Xalab wax naa ko léegi, wax naa diis, wax naa mag a neex, ponkal muy bañ, wax naa kudd, wax naa fas yu baree bari, daf fas yi dañoo bari, munoo lim yëpp. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan def ngir léeboo ak waxtaan ak di jàllale seen message ak di xuppe. Wax nañ, gis ngeen Xaadima Jaxate Kala amoon na fas woo xam ne xaw nu laay la ko tudde woon. Suñu jàmbaar ji Sëñ Tuubaa façon wa ngelamu, aw ngelamu la woon, ñu naan ngelamu, mu war ngelamu, mu war nangam, mu war nangam. Yooyu yëpp ay fas la woon yoo xamante ni mag ñi ñoo ko daan am, di ko tudde seen ay tur, waaye di ci bàkku, di ci waxtaan. Fas yi bari nañ lool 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 lool, kenn mënu koo lim, kenn mënta lim fas yi. Dañ ci indi tuuti rek pour fàttali nit ñi dem ma xam ne fas yooyu daaw ñu ko tuddee seeni fas. Géwél yi sax daa leen tuddee seeni fas. Am na géwél yoo xam ne dañ daan tuddee seeni fas maa leen, ñu ni ko lumbu, ñu ni maa leen gën géer. Bi oto xewee am naa maam joo xam ne Alaaji Asan bu bi ko suñu Mbàkke soxna loo may oto, géer gu baax la ko tuddee. Oto ba géer gu baax la tudd. Ba ne oto bi yàqu foo ko seen dañ naan géer gu baax nga ne. Loolu daanañ ko def muy ay tur yoo xamante ni yu am solo la. Ponkal muy bañ, ñu naan soosalub kaaneeg ba nga neex ba ñaay, soosalub kaani kayal, ponkal muy bañ deena fii jom deena ngol-ngol. Waaw, jombas bu tàng, wax nañ dëgg. Loolu parce que kii la woon, gànkal moo ko waxoon. Moom nee na moom jombas bu tàng la. Ñu ne jombas bu tàng lex bi ko njëkk du ko mujje. Loolu doon bàkku mooy jombas bu tàng la. Mais moo tax jombas bu tàng dee na ngol-ngol. Ngol-ngol ba Pekes, ba passé Pekes, diggante Pekes ak Jëwatit, tabla baa ngi ci kaw tale bi. Ci sa gauche la lay féete bu fekkee da ngaa jógee Ngaay, bu fekkee da ngaa jógee Ngaay sa gauche la lay féete, bu fekkee da ngaa jógee Pekes droite la lay féete. Ngol-ngol mooy dëkkub El Hadj Tall. Ngol-ngol ngi nii ngees. Foofu la Lat Joor lay woon 100 tubaab bi ak 11. Mooy victoire bi gën a rëy ci victoire Lat Joor mooy ngol-ngol. Ak bii Lat Joor yi dem ngol-ngol, gànkal rakkam ji nga xam ñoo moom bokk benn baay, façon yi la fa yóbbu jombos bu tàng. Waaw, jombos bu tàng. Ñu ni ko loo ci jublu? Mu ni lex bi ko njëkk du ci mujj. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Boo saxoon léegi ab jombos wala pomme de terre bu tàng, da nga koy paasante sa ñaari lex yi. Moo tax ñu ni jombos bu tàng lex bi ko njëkk du ko mujj. Amoon na fas ñu tuddee njëkk fecc. Ñu ni lumbu, ñu ni njëkk fecc taxut a mujj ab géew. Waaw, njëkk fecc taxut a mujj ab géew. Maanaam mën ngaa njëkk dara ba njëkk ca, waaye nit mën naa ñëw xëy na gën la caa am sens. Moo tax ñu ne njëkk fecc taxut a mujj ab géew. Daan am ñoo xam ne daan tudde seen fas yi asamaan. Ñu ni ko lu mu ne asamaan bët du ca buuxante. Ak a leer, asamaan Yàlla ji mosoo dégg mukk nit ku naan sëñ bi toppal ma xool asamaan, déedéet. Moo tax ñu ne asamaan bët du ca buuxante, asamaan bët du ca buuxante. Loolu moom leer na. Kenn ku nekk boo xëyee da ngay xool ba doyal. Moo tax ñu ne asamaan bët du ca buuxante. Te ci biir seen fas yooyu sax dañ ciy gis ay kiimaan yoo xamante ni ay maanaam ay xikma yoo xamante ni dañ ci mën nga cee wéetal suñu borom, mën nga cee jàngat suñu borom ak yooyu yëpp. Ñoom loolu yooyu yëpp dañ cee jublu woon. Jenn waaye wax naa leen ko, jenn waaye bu ko foo ko neex mu ni fa laa xëyee.
Fas yi mu ne noo tudd, ñu ne fas sama fas tudde naa ko jenn waay. Sëñ Jili, man mii jékki-jékki ngeen gis ma fii, su ma neexoon man leen Dakar laa xëyee tey, ci sama kër laa jóge. Moo tax ñu ni jenn waay ku ànd mel na moom. Waaw, moo tax jenn waay dañuy jenn waay, ñu ni fu ko neex mu ni fa laa xëyee. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon. Bala ñuy jeexal, ñu dellusiwaat ci suñ café yi, suñ sponsor bu mag bii nga xamante ni groupe Khadija moo ñu ko indil. Macha Allah, bii ma yor nag mooy bi nga xamante ni amul jar. Bu la neexee gis ngeen ko, groupe Khadija la, café 18 safar la. Képp koo xamante ni fabriqué à Touba Darou Tanzil, képp ku ci soxla mën ngaa def 77 334 59 57, 77 300, astafurlah, 77 344 59 57. Numéro yaa ngi noonu di affiché. Bii moo amul jar, bii bu leen neexee moom moo am jar. Bii nag mooy liibar bi, am na kilo. Darou Tanzil en face Clean Oil bi, su ngeen demee di ngeen fa fekk fa ki nga xamante ni moom moo di soxna Maam Jaara mi nga xamante ni mooy sëtub Mor Jàndam ak Serigne Daouda Samb. Bu dee yéen ñi dëkk Gaas Daaru Musi ak li ko wër, Papa Thierno Mbuub, mën ngeen ko woo 76 685 71 52. Moom foo ko woo mu indil la ko. Yéen épicerie yi, yéen ñuy jaayaat, yéen ñëpp, foo ko woo mu indil la ko. Mbokki, café gaa ngi nii, café 18 safar lu tudd, groupe Khadija moo ñu ko indil. Kon moo leen doon may seen émission Sénégal démb. Ngeen doo ci àndoon ànd ak seen mbokk Makhtar Oumy boobu Silatu Rahim, Serigne Jili Bousso laa feggaloon ci wàllu caméra bi ak Serigne Khadim Fall rési kañu fa ka nga xam moo ñu fa nekkal, moom moo di Serigne Mor Ñang. Waaye di nuyu sëtub ki nga xamante ni moom moo di sëtub ma surang seel ñaan bi ki sant surang ma surang seel ñaan, maamam moo jëli woon plan jumaa ji bi sëñ Serigne Touba jiitu jee 1927. Sëñ Mourou Moustapha toog war a liggéey jumaa ji, plan ba nekk France, ma surang seel ñaan maamam moo ko jëli woon. Ma surang seel ñaan tamit mooy maami Serigne Cheikhouna Mbackeem Sëñ Abdou Lahat ak soxna May Laxat rakkam ak soxna Ami, ñoom ñu ma surang seel ñaan leen jur, ndax soxna Ndey Surang mii seen waajur doom yi ma surang seel ñaan ak ñu baree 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 bari. Soxna Ndey Faatu ma ca gaaras Daaru Musti, ma surang seel ñaan ay maamam. Sooda ñoom ma surang seel ñaan ay maamam. Soxna Aadama moom sëñ Salim, sëñ Fallu, ma surang seel ñaan ay maamam ak ñu baree baree bari. Yaatu nañ, incha Allah naa ci ñëw ci beneen yoon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ci beneen jataay, seen quatrième numéro Sénégal démb ak tey, fii ci As-Samadiyya TV. Bala may daaneel, ni ma ko waxee léegi, Olof Njaay day wax ne xalab ku ca sonn sa garabu meññiwul ca taar ca taat wa. Yéen ñi yor ay produit, ñëw leen fii ci As-Samadiyya ñu siiwale leen ko. Léegi sax wax nañ ne ma ñu ci biir TNT bi, da ngeen ko daan seetaan réseau câblé, waaye yéen ñi nga xamante ni tamit bëgg ngeen koo seetaan, bu ngeen demee TNT di ngeen ko fa fekk. Kon As-Samadiyya ngi nii di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Seen mbokk la woon, seen xarit, seen doom Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu yendu jàmm.